Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
الله لا إله إلا الله، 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 الله لا إله.
Nuyu mboolem njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim fii ci kër kenn ci seen mbokk, seen soppe, seen xarit, Cheikh Mouhamadul Hadi Cheikh Ibrahim Niass. Jotaay bii nag ñu toog ak xalifaam fii ci kër Cheikh Mouhamadul Hadi ci guddi yi nga xam ne bu jotee xel yépp dana dellu ci moom, gannaaw bu mu delloo ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ci guddi googu nga xam ne mu ngi ko doon waajal waaj bu rafet, di ci doon def alalam yépp, ñëw ba mu toll fii ñu nekk ci waajtaay bi, mu war a nekk dimanche bii di ñëw le 9 mai incha allah, ñu ci ànd ak mbooleem njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim, waaye di ci ànd tamit mbooleem njabooti Cheikh Mouhamadul Hadi ak mbooleem taalibe yi, mbooleem jullit yi, fu nekk la ñuy bàyyee ko ci réew mi, biti réew, di leen ko fàttali. Bu ko defee ñu ngi nii toog ak xalifaam Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Hadi, mu fas yéene woo mbooloom jullit mi yëpp, fàttali leen luñ xam ne fàttewuñ ko ci bés bi nga xam ne fa mu jógee xam nañ ko, nañ ko rafetalee xam nañ ko, nañ ko méngalewaatee ak jamono xam nañ ko, li ko waraloon xam nañ ko, solo si yëpp. Waaye nag fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Kon Seydi yow Mawlaaya Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Hadi, guddi gaa ngi waaj, toog ak mboolem njabootu Serigne Hadi yëpp, ñu ngi nii toog muy góor ak jigéen, fekkee si bés bi di ko waajal waajal bu rafet. Kon nag xalifa ma ngi nii toog, dinañ ko jox kàddu gi mu fàttaliwaat mbooloo mi bés bi fa mu jógee ci wayjur bu mag muy Mawlana Cheikh Ibrahim, ñëw ci Cheikh Mouhamadul Hadi ba mu yegg si ba fii tey. Kon mu woo mbooloo mi fàttali leen ko. Kon sëñ bi, bés baa ngi noonu, adduna bi yëpp a ngi déglu, adduna bi yëpp a ngi seetaan, di xaar, doon fuuglu lii nga xam ne daan nañ ko teel a def, waaye nag jamono ak ay xat-xatam moo tax ñu def bés bi tey. Waaye kon Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Hadi, kaddu gaa ngi noonu, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ñu ngi sant Yàlla di nuyu aalam bi yëpp. Gannaaw buñ jotoo ndigal Seydi wa Mawlaay Alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahim Niass, mi nga xam ne jotaay bii moo ñu njëkk a jox ndigal, damaat leen ci moom yeesalaat ndigal loolu, mu yeesalaat ñu ko, ñaanal ñu ci Yàlla. Gannaaw buñ demee ci moom, dem nañ ci imaam, ñaan ci moom ndigal, mu ñaanal ñu ci Yàlla. Buñ bàyyi ko foofu, dem nañ ci képp kuy suñu kilifa ci dëkk bi, jaayanteeg yow, ziyaara la, yeesawaat ndigal li. Gannaaw loolu tamit dem nañ ci autorité yi, dalee ko ci gouverneur, ci préfet, ci commissaire, ci gendarmerie, ci mboolem autorité yi yi nekk biir Kaolack ak ñi nekk Dakar, pour waxal la bés bi, nga rafetlu ko, kontaan ci bu baax. Moo tax ñuy wax ak mboolem àddina nag, di leen wax ne incha allah bés bi dina am Comme ni mu daan amee daaw jotuta am, waaye am na, ndax contexte bi nga xam ne amoon na fi muy corona, waaye teewul na def nañ ko ci defin bu gën a teey bu yem ci salle bii lañ ko defoon. Waaye incha Allah ren fas yéene nañ ko def comme ni ñu ko daan defee tant, waaye terewul ne dinañ jël mesures barrières yi, dinañ takk masque ba pare tamit, terewul ne dinañ utiliser gel yi, dinañ respecter distance yi. Waaye ni mu daan amee, def tant, def teraanga yi, sëriñ daara yi yëpp ñëw jàng kaamil, imaam ñëw xatmu ko. Su ko defee Seydi Mawlaay Al Khalifa waxtaan ak taalibe yi. Su ko defee tamit ñu fàttaliku Seydi Mawlaay Al Khalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass mi nga xam ne moom lañ ciy fàttaliku, rendre ko ci hommage ci taxawaayam ci pays bi, ci taxawaayam ci xadara bi, ci taxawaayam ci taalibe yi. Ñu foog ñu fàttaliku ci ndax taxawaayam ci ñun tamit surtout. Waaye tamit dinañ ci rendre hommage mboolem njabooti Baay. Xam ne buñ waxee xalifa bi, Fatmatu Zahra, taaw Mawlana Cheikh Lislam Hadji Ibrahima duggaale na ci biir. Buñ tuddee Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass al Khalifa, Seydi Muxtaar dugg na ci biir. Buñ tuddee xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, Seyda Mariam dugg na ci biir. Buñ tuddee xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, sama xarit, sama soppe Cheikh Mouhamadul Mansour Mouhamadul Mamoun Ibrahima Niass dugg na ci biir. Mboolem njabooti Baay gi dugg na ci biir. Buñ tuddee nag Cheikh Abdou Barham mi nga xam ne tamit moom lañ rendre hommage, képp kuy taalibe, képp kuy muqaddam dugg nga ci biir. Dale ko ci Seydi Mawlaay Baye Ndongo Ñang demet, ñoom ñëpp dugg nañ ci biir. Ñu ngi leen ci rendre hommage, di leen ci fàttaliku seen taxawaay ak seen àndoo bu rafet boo xam ne àndoon nañ ko xadara bi yëpp. Moo tax lii mooy sunna soo xam ne suñu waajur bàyyi na ko fi, ñu continuer di koy def, ndax inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Lii lañ fekk sunna soo xam ne suñu waajur bàyyi na ko fi, ñu continuer di koy rafetal ba keroog bañ ñi dajeek ñoom gannaaw fanu gudd ànd ak wér ci barke Mawlana Cheikh Lislam Alxaaji Ibrahim Niass. Ñu ngi wax ne Seydi Mawlaay Cheikh Ahmed Mouhamad El Mahi Ibrahim Niass Al Khalifa, keroog ba nga xam ne sëñ Aadi làqu na, ba ma demee di koy tàggu na ko maa ngi dellu Égypte, moo ma waxoon baat bii: Laylatul Xadri, ku nekk xam na ko ci kër Cheikh Mahamadul Hadi. Bu fi bàyyi bàyyi ko ba tey jii, gannaaw bàyyi benn at la ci sëñ Aadi teg, commencé di oo sëriñ daara yépp ñi ñëw ndogoog moom. Yemut ci sëriñ daara yi, waaye mboolem égyptiens yi nga xam ne ñu fi daan nekk di tumuranke, nekk ay xuraba, mu oo leen ñu ñëw ndogoog moom. Mboolem ulamaa yi ak wëllëre mi ñu ñëw ànd ak moom ndogoog moom, mu teral leen. Sunna soosu nag mu ne ma sunna su rafet la, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amala biha ila yawm alqiyama. Képp ku sunna sunna su rafet, Yàlla du deñ di lay fay sunna soosu ba keroog bés penc. Lii sunna su rafet la soo xam ne Seydi Mawlaay Cheikh Mahamadul Hadi moo ko donnoon ci baayam Mawlaay Cheikh Lislam Hadji Ibrahima Niass. Gannaawam nag ay doomam ànd ak ñun dañu gungee ci yëf yi, dañu tette ci yëf yi ba yëf yi agsi fii. Waaye ñun duñ ci mës a gis seen bopp, ndax bés bii yaakaar naa taalibe yi ñooñu ko gën a bëgg, yaakaar naa sëriñ daara yi ñooñu ko gën a bëgg, ngir kóllëre gi nga xam ne amoon nañ ko Cheikh Mahamadul Hadi. Te Yàlla nag moo ñu wax ne wa awfu bil ahdi uufi bi ahdikum, matal leen sama kóllëre, man Yàlla ma matal sama kóllëre sama diggante ak yéen. Ni ñuy matalee suñ kóllëre ñun diggante ak jaam yi mooy buñ fi bàyyi ko ñu continuer liñ daan def ba dara du ci wàññeeku. Buñ ko matalee rek, Yàlla lim digg ci kóllëre la, ëllëg mu fay ñu ko, mooy aljana. Moo tax sëriñ daara yi ñoo ñu gën a bëgg bés bi. Bu jotee ñoom ñëpp dañuy ñëw di commencer di wàcce kaamil. Donte bi koor gi ko tàmbalee ba tey jii, jot naa ay coup de fil yu du jeex ci àll bi fu ne, ci muqaddam yi, ci Sénégal, ci Gambia, kenn ku nekk yaa ngi wax ne bi daay naa sama kaamil bi, fii laa toll. Ku ci mujj léegi mooy Imam Habib Ka, fii la dëkk ci Ndangaan Betuwaar.
Mu ne ma amagum naa 30 kaamil, amagum naa 35 kaamil. Cheikh Mouhamadul Bachir ca Dakar, ñu ngi wax Cheikh Bachir Faye, mu ne amagum naa 40 kaamil. Bon nag buñ ko doon lim du jeex. Yëf yi emut ci bés bi rek lañ koy jàng, waaye déedéet, bu koor gi tàmbalee lay seen daara yi di commencé di jàng seen kaamil. Moustapha Sarr mii rek di papay Sidi mi, bërki dem bu ma dajee moom mu ne amagum naa ñetti kaamil, keneen ak keneen na ko noonu. Kon alhamdulillah, lii mooy kóllëre, lii mooy àndoo bi rafet, lii mooy jaayante. Bon dëgg-dëgg taalibe yi, dëgg-dëgg yéen a ñu gën a bëgg bés bi, sëriñ daara yi yéen a ñu gën a bëgg bés bi. Lii mooy kóllëre. Journaliste yi nag rawatina, bés bi ku nekk oo na ma di may laaj mbir mi naka lay demee. Man na leen mbir mi seen mbir la, man duma ci dara, xëy na Yàllaa ma jiital nii rek, waaye jiituma kenn. Sama mag ñi dañoo Fatmatu Zahra, ñu ngi ànd ak man ci mbir mi, di ma ciy gunge, di ma ciy taxaw. Sama baay yi ne ko noonu, sama rakk yi ne ko noonu, ñoom Aïchatou la ngi nii, ñoom Makke ngi nii. Dem naa Dakar, toog naa fa ay fan, waaye terewul na yëf yaa ngi yéwén, yëf yaa ngi continuer. Ba ñu ngi leen ñu gërëm bu baax. Cheikh Al Hadj Barham Serigne Mbaye, la budda ñu rendre ko ci hommage, xaasatan ngir taxawaayam, ngir injaazam ci mboolem taalibe yi. Dëgg-dëgg ku daan fuglu baykat yi la, ku daan taxawu baykat yi la, ku daan bëgg baykat yi tekki ci réew mi, am jot seen càkkutéef ak seen yelleef. Ban il faut ñu rendre ko ci ak Mbay Ñas. Mbay Ñas moom tamit il faut ñu rendre ko ci, rendre ko ci hommage. Mboolem ñi nga xam ne génn naa dina, incha Allah bu bés ba dinañ tudd seeni tur, ñaanal leen ci kaamil yi nga xam ne nar nga nañ ko ci xatmu, ñaanal leen Yàlla yërëm leen te xare leen aljana, dëkk na rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ahmad Tidiane ak Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi ñaan Yàlla bés bi nag Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, mottali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi gërëm waale gum waa Sénégal yépp, di gërëm waa Dakar, di gërëm waa Medina, di gërëm mboolem taalibe fu mu mën di ne, surtout ma nag waa Gambia, seen taxawaay ci bés bi. Lu ñu wax ne gàddu nañ ko ci bés bi, bu ñu ko waxoon fii ñu xam ne dëgg-dëgg ñii daanaka gàddu nañ bés bi yëpp. Bu ma tuddee waa Amérique, ñoom Ndiaye Cissé, ñoom Makumba Thiam, nga xam ne luñ gàddu ci bés bi ku nekk rek na ma maay def lii, maay def lii, ànd ak ceeg mboolem seeni daayira. Maa ngi leen di gërëm, gërëmaat spécial. Di gërëm dafa bàyyi ca Belgique. Yàlla def na ci diggante bi tukki naa fi, am fi ay xamee yu bëri, am ci ay xarit yu bëri, kenn ku nekk yaa ngi rëj lëjoo ci bés bi. Ñoom Samba Ndaw muguma lim, waaye incha Allah bu bés baa dinañ lim ñëpp, dinañ leen gërëm ñoom ñëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla daal bés bi Yàlla nañ ci tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla na ci egg seeg jàmm, Yàlla may ñu ci ndam yi ñu ci daañu may. Waaye nag dina ci ñaanal Sénégal xaasatan, ñaanal ci autorités yi, surtout ma jàmm ci réew mi, njiital ci jàmm jooju nag président de la République, sama xarit, sama soppe Macky Sall, di koy gërëm ci taxawaayam ak képp koo xam ne muy jàppalante ak moom, surtout ma rakkam, sama xarit, sama soppe muy Aliou Sall. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Waaye tamit di ci oo mboolem autorité Kaolack, bàyyum kenn, sama xarit yëpp, ñoom ñëpp samay xarit leen, awma ci xaaj ak seen. Maa ngi leen ci oo di ñaan Yàlla daal ngeen li ñuy bokk ko ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
إلا الله، الله لا إله
إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله
إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله
إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله
إلا الله.